Wala yuxaasabu jalilu samadu man ismuhu Muhammadun aw Ahmadu. Mbokk yi, nañu bëgg Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kookoo jërë bëgg, moo jërë sopp, ndax nee na kat: man ahabani kaana ma'i fil janna. Ku ma bëgg, maak yow ci àjjana. Yaakaaral sa jëf, waaye wóolul sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Hadji Malick nee na: walaysa li amalun alqaaka yaa amali siwal mahabbati wa taadimi wa salam. Li jaamu Yàlla ji rëy rëy rëy, li mbaax gi di rëy rëy yépp, xam nga lu ma yaakaar ëllëg ci kanamu Yàlla? Sama cofeel ci yonent bi. Mbokk yi, yonent bi boo ko bëggee rek am nga kóolute. Xam nga lu tax? I'lam annahu rasul rabbul alamin wa qaidul ghurril muajjalin walladi kaana nabiyan wa aadamu bayna al maai wa tiin. Nañu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na al mar'u maa man ahabba de. Nañu xool ni ñuy sopp ak ku ñuy fan. Fans club bi nañ koy xool. Nañu bokk fans club Seydina Muhammad. Ñaari fans club ñoo am: bii Iblis mooy capitaine bi, bii yonent bi mooy capitaine bi, muy xisbullah ak xisbu shaytaan. Ala inna xisballahi humul muflixuun, waaye ala inna xisba shaytaani humul xaasiruun. Man day ànd na ak yéen ñu dem ci fans club bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ca biir, ne capitaine ba, te ku ko sopp football fa, boo deewee dem àjjana. Nañu bëgg Seyduna Muhammad. Mbokk yi, wala yadiqa rasulallahi jaahuka bi idal karimu tajalla bismi muntaqmi. Yaa akrama alxalqi maa li man aluudu bihi siwaaka inda xululi alxaadisi alaamimi. Walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi ida alkarimu tajalla bismi muntaqimi. Waltuf bi abdika fi daarayni inna lahu sabran mata tad'u al-ahwaalu yanhadimi. La'alla rahmata rabbi hiina yaqsimuha taati ala qasabil isyaani fil qisami. Ya rabbi waghfir liqaariha wa samiiha. Ya rabbi waghfir liqaariha wa xaafidiha. Ya rabbi waghfir liqaariha wa naazimiha wal muslimiina jamii'an aynama xadaru.